Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw teewlu Sa Ndiogou ak jàngat bu ama ama amam solo yi nga xam ne def na ko si sortie Diouf Lambaye bi nga xam ne nag amal na ko, wax ne kii di premier ministre Ousmane Sonko boo wattuwul dina ñàkk base politique am. Li koy yor daal du jàmm moom Ousmane Sonko, surtout nag ndawi Touba yi, ndawi sénégalais yi si boppam, jeunesse bi. Boo wattuwul nag dinañ bàyyi kii di premier ministre Ousmane Sonko. Mu nekk nag kàddu yoo xam ne moom Diouf Lambaye wax na ko, te nag nee na am na fu mu ko teg. Dinañ ko teewlu as diir ginnaaw bi ñu déglu Sa Ndiogou ak jàngat bu am solo bi nga xam ne nag def na ko si sortie Diouf Lambaye boobee nga xam ne nag amal na ko. Mel ni daal liy yor premier ministre Ousmane Sonko nekkul lu baax si ay kàddoom. Ñu teewlu.
Baree bari man mënu ma koo wax.
Ci base bi ñu yem.
Ci base bi ak leneen. Te buñ demee prochaine élection ci la ñuy xam ne lu baree baree bari mi ngi yàqu. Man nag duma magum xamoon naa ko, waaye magum waxoon naa ko la.
Waay.
Sonko na dellu ci base bi te def très attention te déglu ndaw ñi mu àndaloon. Giñ ñaa ci sëñ Touba Mbacké. Dama koy wax no, waxoon naa ko bi muy doog a toog, na fonk ñett.
Waay.
Na fonk Touba ndax mooy base sam. Tey Touba 10% la participer, te 10% bu génnee deuxième tour am Amadou Ba nungu élection yi. Kon Touba ko fal. Na déglu ndaw ñi, waxuma ndaw yi Pastef, ndaw yi Sénégal. Parce que ndaw yi Pastef mënuñu koo fal de. Mën nañu koo xeexal nag, communiquer ko ba xëcc seen moroomi ndaw ñi, mais mënuñu koo fal.
Waay.
Sonko parti falu ko. Sonko sénégalais yi ñoo ko fal. Te ñi ko fal moom ñoom ñoo yem personnalité.
Waay. Waay.
Dañuy gedd di bàyyi, dañuy mer di wax dëgg, dañuy wax seen xalaat. Duñ ay dongo, ay real hardcore lañu.
Waay. Waay.
Real hardcore nag da nga koy jox cër, di ko déglu te jox ko wàccuwaay.
Waay. Waay.
Su ma sañoon mu def fi 50 ans, mais lii may gis ay nitam, ñenn ci ay nitam di ko def, waxuma la 50 ans, waaye 5 ans yu àgg mënuñ koo tenir.
Waay. Nuñ ko fi def.
Man Moustapha Diouf Lambaye, kenn invité wu ma ci dialogue.
Ah bon?
Waaw, gis nga format invitation bi rek, li ci ne ci frustration mënu ma la ko wax.
Dafa bëri.
Man damaa toog, man damaa lijjanti sama carte, parce que fu ñuy waxtaanee réew mi dinaa def ay pexe pour dem, mais du caagee ne dañ maa woo ministre de l'intérieur jox ma carte. En tout cas yor naa carte boo xam ne carte yi amul numéro place. Carte bi boo ko yoree dugg ci biir, war ngaa mën a toog ci banc burul bangu ministre yi. Enveloppe bu weex lañ lay jox, carte bi ne ci biir. Boo duggee daal, yaakaar naa fudul fañ réserver autorité yi, war nga faa mën a toog.
Waay.
Man maag sëñ Assane Mbacké ñoo ànd. Biñ demee ci ginnaaw ñoom Amadou Ba lañ toog, fañ toog ñoom Maam Jaara Faam ñoo fa nekk, ay Cheikh Abdou Bara Dolly.
Waay.
Ma gis ñu influencé benn xale, benn hôtesse, te ki ko def maa ngi jàkkaarloog moom, te kooku biir Pastef la bokk.
Ah bon?
Bii dee xale bu jigéen bi ne ko boo demee ne Lambaye mais ak sëñ Assane ñu dem foofu. Foofu ñu toog, kilifa yee fii toog. Man Moustapha Diouf Lambaye di xeexkat ci réew mi, bokk ci parti bu mag, di xeexal réew mi, di économiste, politicien bu la génn mën a génneel sans employé yoo xam ne état financé wu ko amul.
Photo baa ngi noonu, yaa ngi toog noonu.
Man kenn musuma financé, musuma am aide état, état musuma jàppale. Sama carte d'identité ak samay permis dama koo jënd. Bi mu sëggee wax ma ko, dama ko la ma ko wax, dama koo yàllu, waaye du ko wax ci àdduna. Lu bon laa ko wax, ne ko nag demal ka la yónni ñëw taxaw. Xoolal xeetu frustration yooyu. Parce que ñenn ñi ñi ngi yàqal Sonko di jëf mbir.
Waay.
Gis nga xale yi buñ génnee wax yu mel nii ñuy wax, buñ yaakaar ne dañoo jekk-jekk rek mer, nit a leen joggi ci góom riitale leen, te loolu du baaxuk Sonko.
Waay. Waay, ex détenu yeeg yooyu.
Boo dégloo kàddu Diouf Lambaye
Waaw.
li nga xamante ni moom la wax, jàpp naa ne émission bi sax gis naa ci ay extrait yu bare bari yoo xamante ni wax na. Te boo seetee Diouf Lambaye même ci biir wax ji da ngay gis ni daf ci def li Assane di tuddee 50-50. Xam nga 50-50 da nga koy gis ci biir wax ci quoi. Maanaam pareen saay boo bëggee différencier moo xam président Sonko ak seeni ministre, boo jàppee ni boo critiquer kii, critiquer woo Sonko wala critiquer woo président, waaye mën naa critiquer ñii, loolu mënul ne. Critique bi, critique bu kii bu continuer la rek, maanaam yëf yu continuer la.
Waaw.
Maanaam parce que ña fa ne dafa am ñu leen fa teg, ña leen fa teg nii la. Kon donc ñoom ñëpp day booy critiquer, il faut critiquer les ñi nga xamante ne bi ñoo leen tànn ak yëf yi ni nga xamante ne bi noonu la demee.
Loolu mooy doon li nga xam ne mooy critique. Te tamit critique, man dama bëgg critique boo xam ni day dellu ci réew mi. Maanaam ma gis ni kat jàpp naa ni kii Assane mii ñu teg fii, maanaam du doxalut samay mbir, mais dafa doxalut réew mi. C'est qu'il faut def différence entre say bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg ak réew mi. Surtout fois que ni nit ki mi ngi doxal li nga xamante ni bi moom la war a doxal, nga gis ni mi ngi doxal loolu, même bu doxalut say mbir, mais mi ngi doxal loolu li nga xam ne moom lañ ko dénk.
Oui.
Pour man kooku amul problème, parce que mi ngi doxal liñ ko dénk.
Waaw.
Mais surtout fois que ni ma gis ni liñ ko dénk doxut laa, bu boobaa dafa jot nga alerter. Te tamit alerter pareen saay dafa da ngay soxla boo demee ba wax lenn, da nga war a joxoñ, tudd tur ne Assane gis naa ko mu def lii.
Waaw.
Mais bu ma nee gis naa te waxuma li ma gis, ki ma gis kan la, maanaam day mel ni ñëpp tey jii bu ma ñëwee ne ci réseau bi de, ma ne ah, gis naa ko fi sàcc 5000 jàmbur, maanaam ñi nekk ci réseau bi yëpp taq dañ, maanaam ñëpp taqal naa leen.
Kenn situ, kenn du set.
Daal ne waaye bés dana jot dinaa leeral sàcc ki sàcc 5000 bi kan la, gis naa fi ku fi jël 5000. Loolu ñëpp dañuy taq. Te defe naa ni joxoñ ki jël daal ne Assane jël nga 5000 fii, Assane leeralal ma 5000 boobu noo ko jëlee, defe naa mooy gën a def à l'aise les autres. Du dëkk yooyu mooy yi nga xamante ni moo jàpp. Gis nga association bu problème mu boo gisee sànq ma ne la problème bi nga xam ne moom nga gis nii mu nekk dialogue bi indi na ay jafe-jafe yu bari ci ñenn ñi ni ñu ko jëlee. Maanaam nit ñi ñun dañuy am pareen saay problème, du ñun ñoo am problème, mais gis nañ ci dialogue bi Assane contrôle nguur gi, gisuñu ma man ci dialogue bi, man ma àndoon ak nguur gi. Mais nañ xam ne dialogue bi dafa am ñu ànd ak nguur gi ak ñi àndut ak nguur gi. Te ñi àndut ak nguur gi jox nañ leen seeni carte. Am na ñoo xamante ni ñi àndut ak nguur gi ñoom ñoo leen invité, ñoo leen jox seeni carte ñu ñëw.
Oui.
Léegi yow boo gisee kooku mu ñëw nga ne kii lu mu fi wut, te fekk ni kooku du caagi ni par exemple am na ñoo xam ni niñ la ni nga amee benn carte, am na ñu am carte yu bari ñoo xamante ni bi ñu ngi ci kujje gi, seen carte yooyu jox nañ ko seeni nit, seeni nit ñooñu dañuy ñëw ci dialogue bi.
Waaw.
Nga ne diw lu mu fi wut, lu tax ñu invité diw te invité wuñ ma? Dégg nga li la kii wax ci carte bi, maanaam binduñ ci dara, kii rek lañ ci bind dugal ci benn loolu. Kon am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey bu dee Assane moom jox naa ko lu doolu 10 cartes, Assane 10 cartes yooyu mën na ko séddale ñu ko neex.
Am. Waaw.
Léegi nag boo jëlee ne ñii ñu fi invité lu tax ñii, mais bu dee ci Assane la jaar, Assane indi ay nitam, mën na waral lool,
Oui.
parce que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li normal. Du dëgg. Ku ci ne da nga am say carte yuñ lay jox, nga jox say nit, say nit ñëw. Ñañu fa gis ku leen wax ne leen waa kii doon organiser ñoom ñoo leen jox carte directement.
Oui.
Ah, donc il faut nit ñi gën a am esprit bu gën a yaatu. Pareen saay loolu moo tax yenn jafe-jafe yi daal day am. Ku tëddi kii tëddi que ni ñañu fa gis ñu jàppoon ni ñii waruñu faa nekk.
Oui.
Foo xam ni gis nga fa Amadou Ba njiitu opposition, gis nga fa Khalifa Sall, gis nga fa, nga defe ne ñooñu dañ leen a jox carte kese, am nañ seeni nit.
Oui. Abdoulaye Daouda Diallo, Anta ñoom ku ci ne am na dañ laa jox ab lim nga indaale.
Ah, est-ce que tànn luñ la yenn nit ñi sax jox leen seeni carte pour indi woon coow lu mel nii après?
Ah de, maa ngi lay doog a dégg, maanaam am na ñu fa gis nit ñi di jeexi jaaxa.
Waaw, du état bee leen indi, jox nit moo ñoo leen fa indi.
Du état bi leen invité, mais nangami carte yi ñuy jox diw, diw mooy jox diw. Waaw, ndax gis naa fa ñoo xam ne moom da nga naan kii nan la mën a ñëwee.
Waaw, voilà, ñoo xam nga ñan ñoo yore organiser kii bi ba di leen indi.
Waaw, si xam na.
Donc mais Dañuy jox Assane.
Ginnaaw dialogue national la ñu wax.
Waaw.
Man jël opposition bi sax éviter leen moo gën éviter pouvoir bi.
Non, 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 ñëpp dañ faa war a ne.
Dañu war a éviter Amut ku fa war a ñëw.
Maanaam Sénégal la fa war a ne rek. Sénégal moo fa war a ne.
Sàcc yeeg
Xam nga tey dafa am ñoo xam ne bi tey artistes yi am nañ seeni kii, am nañ seeni carte.
Ñooy tànn ñuy dem.
Yaa ngi dégg? Communicateur traditionnel am nañ seeni loolu.
Kay, gis nga. Ñëw nañ, am nañ seeni carte, waaw.
Yaa ngi dégg?
Alaaji Mansour Mbaye leen yónni.
Est-ce que comprendre nga? Maanaam am na ñu bari ñoo xam ne am nañ seen loolu.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Léegi nag bu fekkente ni bi loolu am na ba noppi, am ñenn ñoo xamante ni bi ñi ngi mer ci yenn yi, parce que man moo jàpp naa ni nit ki que ni mu nekk fa ak mu bañ fa nekk, jàpp ma ni bon, wax dëgg fa Yàlla, li am solo mooy lañ fay waxtaanee. Man loolu laa gis quoi. Man dama gis ni lañ fay waxtaanee mu nar a doon ni nga xam noonu la ko président waxee, na nekk njariñu Sénégal. Yaa ngi dégg?
Oui.
Nañ ñu ñaan Yàlla lañ fay waxtaanee, buñ ca paree nañ gis ni lii kat njariñu Sénégal la.
Oui.
Président doxal ko mu jariñ réew mi. Loolu rek mooy li nga xamante ni bii mooy li am solo.
D'accord.
Comprendre? Mais jàpp naa ni ci biir patriotes yi parfois il faut que ñu moytu, parce que xam nga lu tax, gis nga nguur, gis nga li may wax nii sooy bu mës naa la ko fi wax benn bis, ma ne la yëf yi am na ñu bari niñ jàppee yëf yi du noonu mooy yëf yi noonu la war a doxee. Am na ñu bari ñoo xam ni comprendre wuñu réew nu muy doxee. Parce que réew du luñ la wax ne la benn pàcc bii ñoo moom réew mi, du loolu mooy réew de. Buñ jàppee ni buñ bëggee sukkandiku ci Macky Sall ni mu doon doxalee, ñu jàpp ni loolu mooy yor réew, loolu mooy réew. Wala Abdoulaye Wade ni mu doon doxee, nga xam ne waa PDS, loolu buñ jàppee ni loolu mooy réew, réew war ta doxee noonu. Réew war ta doxee noonu.
Mais xam nga Alaaji, tey jëmm ji wax Xam nga jëmm ji wax tey Moussa kii Diouf Lambaye.
Il faut que nit ñi tamit xam loolu quand même.
Def naa ku ñu xam la ci réew mi. Te daa bokk ci ñi nga xam ne bu ñu waxee lu tax nga leen di nangul, man boog ma leen di nangul seen wax. Mooy laata projet bi daa nekkoon ci fa iza xudiyat salaat fantasiru fil ard, maanaam dafa bokk ci ñi nga xam ne même bu état ñëwee Da koy dëgëralal, waaye du ko jox liggéey.
Mu liggéey. Waaw, loolu la wax na ko.
Li ma bëgg wax mooy Projet bi da koo fekk ci di employé ay nit.
Waaw, loolu wax na ko.
Muy jël ay dégg ma ne moo tax ma ni est-ce que du kon maanaam moom am na humilité tuuti ci wax ji. Ndax moom fekk na ko ci yëf yi.
Waaw.
Muy fàttali nag ni bu ñu fàtte lii. Ndax lii kat moo may fàttali xëy na dafa am ñu xañoon lu baree baree bare. Waaw.
Waaw, non, c'est que xam nga pareen saay gis nga ñi Sonko, ñi président Diomaye tànn ak ñi premier ministre Ousmane Sonko tànn yëpp, ñi ñu tànn ñëpp ñuy diriger ak ñi ànd ak ñoom ñëpp. Sonko taxaw na fële wax leen ko ne am na ñu ñuy àndal ñoo xamante ni bi ñi nekk APR leen gën. Lii mu wax ni Sonko wax na ko bu yàgg.
Mas na ko wax.
Yaa ngi dégg?
Mas na ko wax.
Mais gis nga ku ci def naka sudut noonu, wallaay bu la ay rapport keppee kenn du ci teg cooñ.
D'accord.
C'est que tuuma yi ñuy li ñuy wax nii yëpp, maanaam ñi ñuy jiital, man bilaa xilaasuma ci loolu. Parce que loolu lañ doon xeex fañ nekkoon. Ger moo leen tax ñu samp seen parti. Mën nañoo nag tànn son bu parce que gis nañ ko, tànn nañ ko, jàpp nañ ni am na diplôme yi, am na lii, war na am xereñteefu lii, jàpp nañ ni ku jub la, ñu tànn ko. Waaye bu son bu jubadee, yat bi bu ñëwee dal ci kawam, duñ ko ci tegal benn coono.
D'accord.
Loolu mooy li am solo ci am réew muy dox, comprendre nga?
D'accord.
Maanaam réew buy dox yëpp day dox. Parce que ña nga xamante ni bii ñoo yore kii di la contrôler, dañuy am seen liberté, justice nekk ci yoon. Bu fekkente ni bi def nga loo warta def, buur na Yàlla yat bi bu ñëwee day dal sa kaw.
Mooy noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama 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 moom solo, analyse yi nga xam ne nag kii di Sandiogou daal na koy amal si kàddu yu Diouf Lambaye yooyee. Mel na ni moom Diouf Lambaye, comme li Sandiogou wax rek, moom daal dafa bëgg critique, maanaam critique ci base am moom fu mu féete la fa am, bëgg koo jaare foofu nag, waaye waxu ko direct yi, bëgg koo jaarale ci premier ministre Ousmane Sonko. Lu ni mel daal la Sandiogou ñëw décortiquer ko. Moom Diouf Lambaye daal li mu bëgg a xamle daal, li mu wax mooy que ne kii di premier ministre Ousmane Sonko boo wattuwul dina ñàkk li nga xam ne nag moo di base politique am. Te nag loolu gis na ne daal Boo watul 50 ans yi nga xam ne sax ñu ngi koy wax, 5 ans yi sax mën nañ ko bañ a matal. Mu nekk nag kàddu yoo xam ne daal nay doy waar lool, nekk nag loo xam ne bari na si patriote yi ñu jàpp ne moom Diouf Lambaye intérêt képp la nekk di défendre jamono bii nii. Te nag moom sax lu ni mel bari na si li nga xam ne nag moo di ay moroom ñoo xam ne mën nañ ne si projet bi seen intérêt képp la ñuy faral di défendre, mais nekkul que ne Sénégal moo leen ñor. Waaw, si ay kàddoom boo ko si dégloo mën nga ko see seetlu, mel na ni daal moom boppam moo ko ñor. Patriote yu bari gis-gis boobu la ñu am. Moo tax daal moom bëgg na kii di premier ministre Ousmane Sonko changé, waaw, doxalinam ci li mu jàpp. Mu nekk loo xam ne daal daf nay yéeme loolu. Lu man ni xew ñu ngi topp mbir yi ba xam moom gis-gisam bi mu gis ndax dina nekk loo xam ne réalité lay doon am déet. Lu mën di xew rek teewlu nañ kii di Sa Ndiogou comme d'habitude mu koy defee saa su ne, jàngat yu ama am solo, analyse yu pertinence yi nga xam ne nag amal na ko si kàddu yooyu nga xam ne moom Diouf Lambaye daal na koy yëkkati.